أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن
Mbokk yi, bii mooy bindu 28, numéro 28 ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ci baabul wudu, buntu bi nga xam ne mooy leeral atte njàpp. Ñu yamoon, ñu agsi woon ci xadis numéro 11. Ci xadis boobu la ñuy tàmbalee tey. Al imam Ibnu Xajar daal di indi xadisu Abdullah ibn Zayd, mu ne: an Abdillah ibn Zaydin, an Abdillah ibn Zaydin radiyallahu anhu annahu ra'a annabiya sallallahu alayhi wa sallama yaxudu li udunayhi maa'an xilaafa almaai alladi axada li ra'sihi, axrajahu albayhaqi, wa huwa inda muslimin min hada alwajhi bi lafdi wa masaxa bi ra'sihi bi maa'in gayri fadli yadayhi, wa huwa almaxfuud. Xadis bi xadisu Abdullah ibnu Zayd la, daf cee wax ne annahu ra'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam, moom day dafa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaxudu li udunayhi maan, muy jëlal ñaari nopp yi am ndox moo xam ne xilaafal maa alladi axada li rasi, moo xam ne bokkut ak ndox mi mu jëlaloon bopp bi. Maanaam dafa masaa bopp bi, daal di jëlaat meneen ndox masaa ci nopp yi. Xadis boobu mu ne axrajahu al Bayhaqi, al imam al Bayhaqi moo ko génnee. Waaye mu ne wa huwa inda muslimin, xadis bi ñëw na ca saxiix Muslim min hada al wajhi bi lafdi, nee na nam ñëwee foofa mooy wa masaxa bi rasihi bi maa in gayri fadli yadayhi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masaa bopp ba ci ndox moo xam ne bokkut ak ndox mam doon raxase loxo ya. Maanaam bi mu raxasee loxo yi ba pare, nikku ne daa raxas loxo yi noonu rek daa di continuer masaa bopp bi, waaye dafa jëlal bopp bi am ndox mu bees. Nga xam ne kon bi mu raxasee loxo yi ba ca conce ya, dafa jëlaat meneen ndox mu bees, ci mooma ndox la masaa bopp bi. Kon loolu mooy riwaaye bi ñëw ci saxiix Muslim. Al imaam Ibn Xajar ne wa huwa al mahfuz, mu ne riwaaye bii mooy bi nga xam ne mooy bi jub. Mahfuz ci xam-xamu xadis buñ ko waxee, li muy jàkkaar lool mooy li ñuy tudde saaz. Xadis bi bu fekkee ne am mbooloo Moo xam ne ñépp seen xadis dafa wér, dañ koo waxe nii, am keneen ku ñëw koo xam ne dafa wuuteeg mbooloo moomu, ànd ak ne moom ku xadisam di wér la, mu waxe ko neneen nu bokkut ak ni ko mbooloo mi waxe. Boobaa dañuy jiital li mbooloo mi wax. Xadis bi nga xam ne ni ko mbooloo mi waxe moom la ñuy tudde mahfuz, mooy xadis bi nga xam ne moom niñ ko riwaayaa baax na. Bu ko defee ki wuuteeg mbooloo moomu, kooku nag xadisam saaz lañ koy tudde, mooy ki nga xam ne dafa juyoog mbooloo mi. Saaz mi ngi jóge ci sadda, mooy koo xam ne dafa bàyyi mbooloo mi daal di aw yoonu boppam. Fii ànd ak ne moom mi nga xam ne moo juyoog mbooloo mi, xadisam maanaam moom ku ñuy nangu xadisam la, ndax masalan li ñuy tudde siqa la, mooy nit la koo xam ne yi ñuy wut ci ñiy riwaaya xadis yépp pour mën a nangu seeni xadis mi ngi ci moom. Waaye fii lan moo tax xadisam duñ ko nangu? Parce que dañ naan ko bu fekkoon ne amoo problème, maanaam benn problème ci ni nga mokkale xadis bi, kon doo juyoog mbooloo mi. Ndax masalan tey yéen ñiy déggandoo waxtaan wi may waxtaan, yéen ñépp ngeen ñëw di ko nettali, daal ne nee naa nangam ak nangam ak nangam, benn waaye ñëw boo xam ne kenn xamul ci moom nag wax lu amul ak maanaam ku dëggu la, waaye daal mu nettalee ko noo xam ne bokkut ak yéen ñépp ni ngeen ko nettalee, maanaam dafa am lum ci wuuteeg yéen ñépp. Foofu lu xel gën a nangu, ndax li mbooloo mi wax la xel di gën a nangu, wala moom mee ni cundum lam wax? Defe naa li mbooloo mi wax la xel di gën a nangu ne mooy li jub. Kële nag mën naa am dafa juum, wala mën naa am weneen waxtaan wu mu déggoon moom la juum ba indi ko, jàpp ne wii muy nettali la wala leneen daal, am na ci daal lu ci nekk, waaye dañuy daal di xam ne moom nim nettalee am na ci lu ci demewul noonu. Loolu nag moo am ci xadis bii. Xadis bii xadisu Abdullah ibnu Wahb la. Abdullah ibnu Wahb mi ngi ko jële ci Amr ibnu al-Xaaris, Amr ibnu al-Xaaris jële ko ci Xibbaan ibnu Waasi. Kooku Waasi moomu, Xibbaan moomu jële ko ci baayam, baayam mooy Waasi. Waasi moomu moo ne dégg na Abdullah ibnu Zayd muy wax lii. Haysam ibnu Xaarija daal di ñëw jële ko ci Abdullah ibnu Wahb, daal di koy nettalee ne annahu ra'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaxudu li udunayhi ma'an xilaafa al maa alladi axada li ra'sihi. Maanaam daa gis moom Abdullah ibnu Zayd wax ne daa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëlal ñaari noppam am ndox mu bokkut ak ndox mam jëlaloon bopp ba. Meneen mbooloo ñëw jële ko ci Abdullah ibn Wahb, bokk na ci mbooloo mooma Harun ibn Ma'ruf ak Harun ibn Sa'id al Ayli ak Abu Tahir. Ñoom ñépp ñu jële ko ci Abdullah ibn Wahb. Niñ ko nettalee moo di ne wa masaxa bi ra'sihi bi ma'in ghayri fadli yadayhi, mooy dafa wax ne Abdullah ibn Zayd dafa wax ne maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masaa bopp ba ci meneen ndox mu bokkut ak ma desoon ca loxo ya, maanaam bi muy raxas loxo ya. Kon fii dañuy xamee ne mbooloo mii muy Harun ibnu Ma'ruf ak Harun ibnu Sa'id ak Abu Tahir, liñ jële ci Abdullah ibnu Wahb mooy li gën a wér la Haysam ibnu Xaarija dong beru fee moom daal di koy jële ci moom, ndax xadis bi benn la. Kon dañuy xam ne mbooloo mi ñoo am dëgg. Looloo tax xadis bi ca ni ko Haysam ibnu Xaarija indee wérul. Nan moo wér mooy riwaaye bii nekk ci al imam Muslim, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy masaa bopp ba dafa jëlaat ndox mu bees masaa bopp ba, waaye nopp ya moom daawu ko jëlal ndox mu bees, ndax nopp yi ci bopp bi la bokk. Moo tax bu daan masaa bopp bi noonu rek day continuer masaa waale nopp, waaye daawu ko jëlal ndox mu bees.
Kon ñi nga xam ne dañuy faral di wax ne boroom xam-xam yi wax ne bopp nopp yi dañ koy masaa, boo koy masaa danga koy jëlal ndox mu bees, seen tegtal mooy ban? Xadiisu Abdullah ibn Zayd bu wérul bii ci la ñuy tegtalu. Waaye boo xasee xam ne xadis boobu wérul, maanaam saas la bi ci wér moo di ne bopp bi la ñuy jëlal ndox mu bees, waaye nopp yi deesu ko jëlal ndox mu bees, ndax moom ci bopp bi la bokk. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Lii nag moo lay tegtale am solo gu am solo ndonga liy jàng xam-xamu fiq mu ittewoo xam-xamu xadiis it, ba mën a xàmmee xadiis yi wér ak yi wérul, xàmmee it yi ñuy tudde illa yi, mooy yi nga xam ne mooy nekk ci xadiis yi bañ mën a wax ne xadiis bi wér na wala wérul. Maanaam dafa am ay mbir yoo xam ne bu duggee ci xadis bi daf ko yàq, day tax xadis boobu duutu wér, duutuñ ci mën a sukkandiku. Ndongale da koo war di ittewoo xam-xam boobu kat, boo ko ittewoowul da ngay mujj nag atte yu baree baree bari dañ la koy sànnoonu rek, waaye pour nga xam dëgg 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 fan lañ ko sukkandiku, fan lañ ko balluloo, dana jafe ci yow, ndax yañ ca balluloo ci xadis day laaj na nga xam ndax xadis yi wér na wala wérul. Ñaareel ba it, nit ki Yàlla toggu la jëf mukk ngay jëfe mbir yoo xam ne dañ koo teg ci ab xadis bu wérul, ndax kat Yàlla yonent bi la la toppaloo. Léegi nag néewu la lépp luñ jële ci yonent bi rek toppal, même bu la leeree ni wérul, déedéet. Balaa ngaa mën a topp, balaa ngaa askanale sax ne lii ci yonent bi la jóge, fekk gëstu ko ba xam ne lii ci yonent bi la jóge mooy xadis bu wér la. Kon xadis ba moom bu wérul, kooku yow doo ko jëfe, waroo ko jëfe. Amul sax dama koy jëfee, mën naa am, mën naa am ak mën naa am, déedéet, danga koo war a jël teg neex, doo ko jëfe. Bu wéree nag nga door a jëfe. Looloo tax kiy jàng bu fekkee ne dafa bëgg a teg xam-xamam ci fu wóor, foo xam ne moom fu dëggu la, fu mu jaar itti woo affaire xam-xamu xadis, ba nga xam ne xadis yi du dégg rek ñu ne yonent bi nee na rek mu daal di tëb naan yonent bi nee na, wala ñu ne nangam day nangamay dalil bi rek, xadis sàngam la rek mu daal di jël sukkandiku ci dem. Ndax loolu bu ko defee kat dana fob ay atte yu bari fekk fa mu ko sukkandikoo ci ay xadis yu wérul la. Yàlla dogal na ci doctorat bii ñu doon def ci loolu laa ko doon bind, mooy attey fiq yi nga xam ne ay fuqaha dañ koo jël te fekk fiñ ko balluloo ay xadis yoo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo ne wérul la. Loolu la ko indi. Léeg-léeg da cee am ci fuqaha yi ñoo xam ne dañuy rawante ci wàllu xam-xamu xadis, ba pare rawante ci ni ñuy segge atte yi fi ñu koy teg. Am na ñu xam ne ci xam-xamu xadis dañ cee sori lool, ba pare it dañ cee sévère, nga xam ne atte bu ñëw duñ ñëw rek ne ab xadis a ngi nii rek acci kon da koy tegtale rek daal koy jël, waaye fuñ jaar dañ koy segg seggaat ko xool ba xam ne ndax xadis bi ñu ko teg wér na wala wérul, ñu door a bàyyi mu jàll. Léegi nag loola dañ caa rawante, am ci ñoom ñoo xam ne dañuy xaw a bàyyee, maanaam daal xadis bi moom daal liñ bëgg li ñuy wax buñ ci gisee xadis rek ñaare dañ ko ci daal di jël teg ko ci, te fekk gëstuwuñ ko ba xam ne xadis bu wér la. Moo tax da ngay ciy gis àtte boo xam ne ñi ngi ko teg ci ab xadis boo xam ne xadis mawdu la. Xadis mawdu mooy xadis boo xam ne dañ ko fenal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ña ko ca teg maanaam ñoom mën naa am gëstu wàllu xam-xam xadis dese woon na leen itteel lool, ba looloo tax comme que gis nañ ñëpp xadis rek ñu daan ñëw daal ko ciy teg. Yu mel noonu nag yow miy jàng boo ñëwee rek daal di awoo, maanaam bañ a ittewoo xadis lool, loolu mën na lay dal. Maanaam atte boo jël rek ñu ne la nangamay atte bi ndax xadis sangam, nga daal di jël rek dem mokkale ko noonu, bu ëllëgee nga dem di ko jàngale te fekk li ngay wax tegoo ko ci fu dëgër. Kon loolu ci jara bàyyi xel la, moo di ne bu fekkee ne da nga bëgg sa xam-xam nekk xam-xam bu dëgër boo xam ne moom li ngay wax kenn du ko dindi, mooy na ngay gëstu nag xadis yi, di xàmmee xadis yi wérul ak yi wér. Xadis moom buñ ne la nangam rek xadis a ngi nii rek nga daal di jël dem, déedéet.
Foo jaar da ngay jéem a góorgóorlu ci xam-xamu xadis ba xam ko xamin gu wóor. Moo tax foo fekk ñi nga xam ne dañuy ittewoo xam-xamu xadis ci fuqahaaw yi, masalan ngir yëpp, ngirum imam Malik, ngirum imam Shafi, ngirum imam Abu Hanif, ngirum imam Ahmad, bu ci ne ci ñoom am na ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne ñu siiw lañ ci xam-xamu xadis. Foo fekk ñooñu ñooy gën a néew ay njuumte ci wàllu woowu. Nga gis ñuy fab ab xadis di ci tegtaloo te fekk xadis bu wérul la. Loolu daanaka maanaam ñoom ñu néew, lu néew la nga koy fekk ci ñooñu ittewoo xam-xamu xadis. Waaye ñi nga xam ne ñaare ci ñoom duñ ko ittewoo, ndax loolu dafa am ci ngir yépp, foo ci dugg da nga ci fekk yenn borom xam-xam yoo xam ne dañuy desewoo ittewoo xam-xamu xadis niñ ko war a ittewoo. Loolu da leen di dal lu bare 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 ci seeni téere. Ngay gis ñuy tegtaloo ci ay xadis yoo xam ne boroom xam-xami xadis yi dañ koo wéradil. Kon tey bu fekkee ne bëgg nañ sukkandiku ci xam-xamu fiq fu wóor a wóor a wóor, xam-xamu xadis moom day bokk ci yi ñuy gën a ittewoo ci jàng ko ak jàngale ko ba mu gën a tas, ba nga xam ne nit sax buy wax dañuy ittewoo xam xadis bii muy wax ndax wér na wala wérul. Tey it boo gisee tey conférence yu baree baree bari, waxtaankat yu baree baree bari, seeni waxtaan ay njaxas yu bari di ciy dugg yu bari. Li ko waral mooy ñàkk a ittewoo xam-xam xadis. Parce que lu tax da ngay gis luñ tëb rek fekk ko ci téere yi rek daal di koy wax, daal di indi xadis ba, te fekk xadis boobu xadis mawduu la, mooy dañ ko sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala bu doonul xadis mawduu it doon xadis daif jiddan, mooy xadis boo xam ne maanaam dafa wéré di lool. Ñàkk a xam-xam booba moo leen koy yóbbee. Nga gis tey ay bidaa yu bare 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 nit ñi dañ koy def, di ko tas, di ko jàngalante, te fekk foofu la jógee. Masalan ma joxe ci misaal lépp lu aju ci yii ñuy def ci bisu tamxarit, ci ay tusngal ak yu mel noonu, julli yooyu ñu ci julleeg ñoom, yooyu yëpp benn xadis bu wér ñëw ci. Am na ca yoo xam ne xadis sax da caa ñëwul far, am na ci yoo xam ne xadis sax ñëwu ci, am yoo xam ne ay xadis mawdu moo ci ñëw. Masalan tusngal biñ ciy def noonu, xadis boo xam ne mawdu la, maanaam dañ ko sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci ñëw. Te teewul tey da ngay fekk mi ngi ci téere, yenn ay téere sax ñu koy jàngale di indi xadis yooyu. Nga gis ñi bari ñuy jàngale ci conférence yeeg rajo yeeg yooyu, ñu koy wax di ko indi xadis yooyu, naan ko def nii, ku ci tusngalu da nga am nangam, ku ci def nangam da nga am nangam, te yooyu yëpp fekk dara wéru ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam-xam bu leer nag bu ñëwee loolu lay dégager, maanaam kenn duutu wax ci diine ji te tegoo ko fu wóor. Foo jaar da nga koy teg ci cislaay lu wér, xam-xam bu wér, xadis bu wér, say wax ñu door ko mën a jël. Kon kuy jàng foo jaar nang ci gën a jëm ci xam-xamu xadis, boo bañee dajale ay njaxas. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق.